Li jalbi gi tey ku ko xam la muy firi, faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am njëriñ mbégum Seex Saalihu.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, sayidina Muhammad, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp ñu gën a sàmmonte ak ndigali sunu boroom yi te di ko jooxe ni mu nu ko sante. Rawati nag bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee. Bokk yi, bu ab xew-xew bu ñu doon séentu jàllee, kenn ku nekk day delluwaat ci ab liggéeyam. Waaye liggéey bi gën a wér, gën a wóor, mooy bi nu sunu boroom sant, ñu di ko joxe ci waxtoom, di sàmmonte ak charte ya. Ndax kat dunduk àdduna gu dal goo xam ne boroom am xelam dana dal ci ne bis bu ko Yàlla jëlee it, ma nga doon góorgóorlu ca la ko Yàlla digal. Rawati nag dunduk ëllëg gi nga xam ne du jeex mukk, kenn mënu koo am ci lu dul ne jàkk foofii, muy gëm Yàlla gu dëgër goo xam ne lu ab xew-xew rëy rëy bu ñëwee ba jàll it, na nit ñay delloo ci seen liggéey, yow nga nafaraat lan laa jot def ci xew-xew bi ci lu baax loo xam ne riirum xew-xew ba yàqaluma ko. Lu mat di geesu la. Ndigal yooyu nag mi ngi tege ci gëm amul suñu borom gi. Loolu kenn du ko waxub jullit sax daanaka, waaye daa mat di fàttali, ndax léeg-léeg mbir xew ba jàll, ñu ne leen dara la leen Yàlla toppatu, lépp baax na. Yàlla toppatu leen dara, lépp baax na, ginnaaw taxawee ngeen liggéey bi rek. Waaw, waaye nag nañ xam ne kiy digle ak ñun ñi muy digal, ñu ñëpp ñoo bokk lenn ndigal li di ca tase, war caa tase. Te it li jaadu mooy ay ci leen ñu dem, waaye du dem leen maa ngi ñëw. Yàlla na nu Yàlla defal gëm Yàlla gu dëgër. Laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama iman dëgg-dëgg mooy lan? Mu ne mooy al ixlaas rek, lépp looy def Yàlla tax, nga won ko Yàlla kese daal, donte nit ñi mën nañoo dem ba gis ko. Ñu ne ko yaqiin mi ñuy wax nag? Mu ne loo nekk rek na nga ca dëggu. Ndigal Yàlla yi moom bu mu la tee, bul ne ci dara ba mu teelaa def ndigalul Yàlla. Ndax kat ku la tee def ndigalul Yàlla it, def loola ndigalam, te ndigalam mën naa bañ a am yoolu ëllëg, mën naa am sax muy mbugalum ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jëf ju baax nag, Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal, mooy ab yóbbal bi jaam bi di dunde fii ci àdduna, xelam di dal su demee àllaaxira, bar sax ba yowmal qiyaama di taxaw, ñu di ko àtte, ca lay dund. Nit nag fi muy jëm, soriwaay ba ak jegewaay ba ñoo ca yam, war naa wutub yóbbal. Waaye rawati nag yóbbal boo xam ne fa nga ko jëm ak moom foofa moom du jeex. Moo tax suñu boroom ne képp koo xam ne ci yéen góor la walla jigéen, na xam ne jëfam ju baax mën na caa dajeeg natt bu nekk, mën na caa dajeeg lu nekk, waaye naka ko jaral, ndax ku ca sax teg ca tànkam dana dund fii ci àdduna dund gu teey, te bu ëllëgee bu ko Yàlla fayee ay moroomam daañu ko ñee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ne nit ki lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf, bis dana ñëw ñu tàgge ko. Am na Kilifa gu newoon Tuubaa goo xam ne saa bu ñu ko nee diw bàyyi ko na fi, mu ne yàlla nañ ko yàgg dégg. Waaye yàgg nga dégg lu mu yàgg-yàgg, bis tàgg nañ ko moom, ne nañ diw bàyyi ko na fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ne li tax jëf ju baax mat a dëkke sa giirug dund, su fi nit ki bàyyi ko bañ di ko yóbbu di ko denc, ñett dana ko gunge. Ñaar ña moom dañuy dellu si waat ci dëkk bi toog di dox seeni soxla, kenn des fa ak moom. Nit ki bi fi bàyyi ko bu ñu koy yóbbu, ñoñam, ay doomam, ay sëtam ak ñi ñu ko jural, mooy ahal, ñi nga jur ak ñi ñu la jural, alalam topp ko, ca lañ koy waajale, jëfam topp ca. Waaye suñu dencee ba noppi ba def la ñuy def lépp, alal ja, ndax mën naa am amoon oto bu ñu ko teg ca kaw oto ba yóbbu ko, oto ba day wàññiku, ña ca duggoon dugg ca di ñooñam, mu des kan? Jëfam. Yàlla nay jëf ju baax rek moo mat a ñaan, ndax duutu tàggoog moom ba ba Yàlla di dekkal ñépp, atte ko ci yërmandeem, yóbbu ko aljanna. Yàlla nañu ca boole. Ab safaan ba, safaan ba bu dee safaan ba du ko bëgg a teg bët, du ko bëgg a gis, waaye mooy doon nag wéttalam, ndax moo ko moom. Danañ dugg ci oto ba yàgg ñu wàcc bagage yi, di wàcc bagage yi ba yàgg ñu ne ko moom bii, ka fa mujj bagage ne moom moo ko moom. Kenn ku ne lam bagage am rek lay jël yóbbu. Moo tax suñ Borom Tuubaa ne di dénk njaboot gi, lu ab xew-xew rëy rëy, luñ ko waajal waajal, nee na def leen seen yitte ci li leen di wettali ci bàmmeel ëllëg. Def ko seen soxla ba lañ leen def ci bàmmeel. Te loolu mooy jëf ju baax. Jëf ju baax nag mooy imaan, islaam, ixsaan. Imaan mooy nga bañ a wutal Yàlla kenn koo koy dandaleel ci pas-pas, ci wax, ci jëf, ak lu mu tuut tuut, lu mu tuut tuut, loo xeebut ba buñ ko dugalee ci sa bët du la sonal, bul ko wutal Yàlla ci koo koy dandaleel, du ci pas-pas, du ci wax, du ci jëf. Bokk yi, bët li gën a neex ci aw làmmiñ, nga xam ne gone guy jooy sax boo ko sexalee mu noppi, muy suukar. Soo fa ba wenn fepp suukar dugal ko ci bët, ci ngay xamee ne bët dara xëju ca. Noonu ko nit di musloo nag lu dugg ci bëtam, nga xam ne da koy sonal lool. Waaye na fab Yàlla teg ko ne bañ ko wutal lenn lu mu koy dandal, ndax da koy xatal. Te it bu ëllëgee dalay bàyyeeg loola wala kooka, ngeen àndi jaaxle rek nag, ndax di danaan kooka: yow mi yaa ne woon gaa yi yaay waaja, waaw wala déet? Su boobaa làmmiñam du wax ni muy waxee gaa yi, cër yee ko naan moo ko defoon de, moo ko façon, moo ko waxoon, moo ko daa jëfe. Mu ne kon boog dem leen seeti, dem leen ànd ak moom, yéen a ngi noonu, mu ngi noonu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Imaan mooy bañ a wutal Yàlla ci sa pas-pas, sa xol, ndend ci say jëf wala ci say wax. Lislaam mooy nga bañ a bàyyi lenn lu Yàlla digle, tekki sa tànk ak say gët di ko xool, fekk fas nga ko. Waaye ixsaan mooy nga bañ a geesu nit ñi ci li ngay def. Suñ defee ni yow lu baax, defal ànd ak ñoom. Suñ nee sonn nañ wala tàyyi nañ, yow wéyal te bañ a geesoo. Loolu nee na loolu mooy ixsaan. Yett yooyu nag mooy daje dugg ci li ñuy wax imaan dëgg-dëgg. Te yooyu comme daje ci moom, ay cëram dana yomb lool, dana yomb a def lu baax. Te lu ci nekk dafa am fu muy tàmbalee. Bokk yi, léeg-léeg ñu yëkkati mbir, nit ñi ne kenn mënu ko. Su boobaa xol bi moo tàmbalee fudd, te xol ba seytaane ca nekk, ndax Yàlla du teg nit ñi luñ mënta def.
La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Lu muy santaane rek mënees na ko, waaye su jógee ba di ko jëfi, mu ne gaawal bokk, ndax amoo jot. Léeg-léeg ab jataay am, ñu ne julli jot na, ñu ne nañ àggale rek. Kan moo mën a waat ne lii ñuy waxtaan dana àgg fekk ñëpp a ngi dund? Kenn mënu ko waat. Kon lu ñuy nekk ba julli jot, nañ ko bàyyi dem ca. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Waaye danaan fexe leen, néeg leen ba noppi, soo ko àggal, soo ko julli. Wala kum neex mën ngaa julli, dàq na bu yàgg jullik mbooloo ak ngëneel ca nekk. Suñ koy def mu ne gaaw leen ndax amu leen jot. Suñ yee xamtaloo ba def ko nañ ko war a defee, mu ne leen kat yéen moom, wan leen mbooloo mi bokk ne yéen ñii kat lu ngeen mën a defee bu waxtu julli jotee da ngeen koy bàyyi julli ji. Wane leen ko, ngistal leen ko ba ñëpp dégg ko. Su bañee, mu won ko boppam ne ko yow de yaa fi gën a ragal Yàlla, yaa fi ëpp ixlaas, yaa fi ëpp yaqiin, ndax li ngay def bëggoo ci sa ndeyjoor, bëggoo sa càmmooñ gis ko. Ba yàgg mu ne ah, ndekete man noonu laa mel, kon baax na. Tàmbali di jéem loo xam ne du ko man, di joxe, di joxe ba jeexal tàkk, te Yàlla amu ca dara lu mu ko ci sédd. Daa bëgg ku mu jox rek nga dem waxtaan ji ko kepp. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax saa bu ab xew-xew ñëwee ba jàll, warees naa bàyyi xel jëf leen lu baax ji Yàlla baamu ci Alquran lu bare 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 bare. I'malu fa sa yara Allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Waaye Yàlla la jiital. Su ko Yàlla gisee rek, ñi ci des buñ ko gisee baax na, buñ ko gisul baax na. Nee na it wa ma tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Ëllëg duñ fay lenn nit ki lu dul lam defoon rek te Yàlla tax. Daal di laaj loo xam ne ab soññee la: hal tujzawna illa bima kuntum taksibuun? Tontu la mooy déedéet. Ndax dañ leen di fay lu ngeen fagguwutoon, lu ngeen fa yóbbuwutoon? Déedéet. Amul kenn ku ñuy jox mandat bu ñu bindut aw turam, bind ci adresse am ak numéro téléphone am. Dellu wax ne lu ngeen def rek Yàlla xam na ko. Inni bima taamaluuna alim. Ne ñu it na ngeen ci sàmm ne ëllëg des na ko weer fa mbooloo ma, ndax boole nañ leen ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te dara du leen raw. Inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa wajadu ma amilu xaadira wa kulla insanin alzamnahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura. Kon boog li ñu koy tëje mooy man amila saalihan fa li nafsi. Lu waay def boppam, lu waay def boppam. Ku dégg jël baax na, nee na man la ñuy wax, mu xool ba xam lam def Yàllaa tax waaw wala déet. Su fekkee Yàlla tax muy wax waaw wala déet, moom taxut ñi taxut dee si wax di leen def te Yàlla tax. Waaye nag wa man asaa fa alayha, kuy def leneen lu dul Yàlla tax nag, ëllëg si birit mook loola wala mook ñooña wala mook kooka. Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane ak i pakkam te fekke loonu déwén, ñu bañ a bokk ca ña ko janax di nettali ci pax. Bu ñu koy fekke it, Yàlla na nu Yàlla may ak wér akuk tal guñ ko mën a jaamoo, te luñ ko jaamu Yàlla na ko nangu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Li jal bi gi tey ku ko xam la muy firi, faw nga dem soobu ca biir ngir bëgg am njiru mbégum Seex.